Sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabablu leen.
Sabablu leen.
Sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
واشتد حزن الورى يا فوق البرى.
Yow réere woo ni mu mel ci xol yi.
Mbokki téléspectateur Mourchid TV ak internetu Kenn Bëggul TV, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi amati mbégte bu yaatu di jàkkaarloo ko doomu yaay Fatima. Gannaaw déplacement yu bari yi nag juróon gàllankoor ci wàllum pello bu ni mel, ba tax na nag tey dañ ko njat ngir mën a am ak moom ay 6 minutes yu néew, mu fas yéene ñoo indil ay leeral. Waaye balaa boobu du ñu def leen rek lu dul di ko nuyu. Sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Kan niñ ko waxee rek ci ndoxteel bi, daf ci am loo xamante ni dafa commencé bëri, commencé yéem ñenn ci askan wi. Dafay faratan ka nga àddu jëm ci wàllu bu ni mel, te ñuy gis ne yenn saa yi accident de la route yi day am te duñu xam lan mooy sabab bi, wala doo mën a joxe explication bu taxaw lu dul bërëb bii kat yoonu jàmbur la, bërëb bi nit waru fee jaar, bërëb bi oto waru fee jaar. Wax yu ni mel ba xam taxaw na ak su amee lan mooy sabab bi.
Waaw, xam nga réewu sunu gaal ak ni mu bindoo, yeneen réew ak ni ñu bindoo, réewu Sénégal ak seeni aada, yeneen réew ak seeni aada. Ku bàyyi li fi maam yi bàyyi woon, gis li maam yi daawul gis. Ku teggi yoon yi maam yi daan bàyyi, gis yeneen yoon yi nga daawul gis. Te mooy yi xaw yépp léegi nag, muy dee ci kaw tali bi, accident yu doy waar yépp dafa bëri yu koy def. Nattu Yàlla nga ci, ndax namu namu Yàlla nit mënu ci dara. Mais léemaay ay xaraf yu wuute la. Ki tëdd ci kawab lalam sàngu mbàjj, bu ko neexee na yow du agsi ci man, ndax muur na yaramam. Léemaay loolu lay signifié, mooy nit bu dee génn war na def léemaay. Boo mënul def léemaay, war nga xam sarax, parce que nit du ginaar. Ku rey ginaar war ko bàyyi mu wequ, mais kuy génn bàyyi ñaar ñu yor seen làmmiñ di wax, wala noon bu làmmiñam du feexu muy wax, te ñii yépp dernière minute cat bu rëy rek semm. Moo tax yii saytaane dina ko def, yii rab dina ko def, yii pexe dina ko def. Buñ ci laaj rek ñu tontu ci kàttanu suñu borom.
Li nga ci indi ci ay leeral, macha Allah, waaye ba tey doyaluñu ci question yi, surtout gannaaw accident yu bari yi. Daf ci am beneen boo xamante ne phénomène la te bokkul woon ci suñu culture, ñu gën koo xam ci xaru. Xaru bu bëri bi lan ndax lu nit di def nit ba bu koy def du am tayeef, wala lan moo war a mën a pousser nit ba mu xaru, rawatina fii ci Sénégal?
Waaw, xam nga suñu maam Seydina Cheikh Ahmed Tidiane waxoon na ci jamono ca ginnaaw, bu dee nit ñi dañoo fàtte tamit am nañu fàttewul ne dee yi am léegi normalatul. Li tax normalatul mooy yi xew yi, mooy nit bu mënee tiim nit di ko rey moo lay xam ne normalatul. Nit bu mënee defe ko yu dul yëfu nit moo lay xam ne normalatul. Deuxième bi mooy da ngay dellu ci rek nga def jàngat léegi dee yi lan mooy sabab bi ci ginnaaw yëpp. Sabab bi mooy jinne yi dañ ciy rax, saytaan dañ ciy rax, loxo yi dañ ciy rax. Parfois ñu jiiñ ko ne sëriñ si li ñuy tuur ci poids deret dafa bari. D'accord, yan sëriñ? Xam nga nit bu toog ci faj, wala yow mu yor sa téléphone di jënd page internet, xam nga ne boo jëndee 100 francs connexion mënu la seetaan la vidéo Kenn Bëggul. Mais da ngay jënd 500 francs, te 500 francs yi sax da ngay négocier pour télécharger vidéo bi, sinon doo ko àggale.
Soo jëndee benn page bi di nga am accès mën a suivre vidéo bi, xaar yeneen yi war a ñëwaat. Noonu la kiy faj mel, toog ci poids wala toog ci couronne, xam ne mois bii tant de gàtt laa war a def sarax, xam weer bii ci semaine bii ak bés yi tant de sarax laa war a def ci sarax. Mais sarax yooyu lan lay jariñ nit ki? Mooy nit ki bu ko rab jàppee wala dëmm jàpp ko wala shayatin jàpp ko, bu ñëwee ci yow muy faj, Yàlla daf la jox mala yi ngir nga wàcce loolu seen kaw, u muy xar, u muy nag, u muy ginaar, u muy fas, u muy gileem, u muy berkelle, u muy mbaam. Lan moo waral loolu di am? Boo demee tey ci kaw résidence bi, di fa fekk ñaari mbaam yu sampe, mais góor ak jigéen lan mooy seen mission? Mais man mi ko fi def maa ko xam, parce que mbetteel du amati. Waxuma lu làmbatuntu de. Léegi yow mi nga xam ne dañ ne da ngay faj te li ngay teggi ci kaw nit ki xamuloo foo koy placé, mais mbedd bi nga koy bàyyi. Mi ngi mel ni yow mi sa loxo dagg, nga fajo ba noppi dindi band yi war a sànni ci poubelle mbalit, mais boo amul poubelle mooy fan foo koy def? Mbedd mi nga koy jagleel ne mbeddum buur la. Li ngay teg ci yaramu nit dafa am foo ko war a teg yow fajkat ba pare. Soo xamul foo koy teg mooy waral même boo dindee da ngay sànni mu dem. Ki oyof bopp yenu ci xabtal mën na judd, xolam mën na bañ a féex, wala nga dàq rab mu jigee ci diw sàngam transfert ci diw sàngam, boobaa gaañ nga gor, parce que yow yaa ngi def mais li ngay def sax xamuloo foo ko jëmee. Point bu njëkk bi loolu mën na ko def. Bu ñaareel mooy yow muy tuur deret, xàmme woo bés yi nga war a tuur deret, en même temps xàmme woo fan nga war a tuure deret. Mooy faw nga xàmme fan la, naka la ak kañ la. Fan la mooy li war a wàcc ci dëkk bi pour rawxaan yi dal jox leen seen àq, li àll bi moom ngir gàncax gi am doole jox leen seen àq. Mooy waral parfois nga war a def sarax ñu ne tey deret bi di tuuru ci fii de, gàncax ga ci àll ba ñoo ko moom, ak njaboot yi nga tegul bët bi fréquenté ci àll bi. Ko xam nga fi nga jëm, te mooy kañ la bi wala mooy fan la bi. Kañ la mooy nga xam bés yi nga war a génne. Al yawmul isnayni dafa am, salaasa yi am, arbaa yi am, alxames am, ak jumaa am, sabti am, dimanche am. Muy lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, muy juróom ñaari fan yi. Lan moo tax nit bi faj tànn ci benn fan bi di ko faj? Laaj bi mooy c'est inconnu, parce que dimanche la ci sabab dafa bari. Ngeer si la juddu te mooy taawu garab yi, la def xel ak mottali. Kon yow miy faj su fekkee xàmmewuloo kañ la, dañ ci am part de responsabilité. Mu desaat ki nga xam ne dañ ne dafay faj, mais mbiram yépp mu ngi ko tënk ci ak jins, mu di jinne rek. Te waxoon naa fi ne nit ñi ñoo teg jinne yenn pouvoir yi, mais jinne amul yenn pouvoir yi sëriñ bi. C'est-à-dire xaala mu àdduna bi la ñuy fooyee xelu nit ñi, mais jinne amul pouvoir tant que borom bi jox ko doole. Parce que ñoom dañoo am ay équipe yi nekk góor yi nekk jigéen, mais jigéen ñoo ëpp doole góor yi. Lu tax boo ñëwee suñu àdduna bi góor ñu ëpp doole ci benn côté la ñu waxee, ñoom ñu am seeni bëgg-bëgg, ñun ñu am suñu bëgg-bëgg. Léegi ñoom boo leen mënul not ba parfois nga neutraliser leen, bu ñu meree dafiy bëtis. Boo war a oto bi génn ñu dajeeg borom yoonam nekku ci, fel mu tuuru. Dajeeg nit sol ko ngelaw boppam di métti, dajeeg nit sol ko ngelaw lu mu ëmb mu avorté, dajeeg nit mu dem ci xew ñu xemmem ko comme ñëpp, comme ni góor di gisee nopp ñu nopp ko comme ñëpp, langaamu ci moom. Yow mi leen yilif faw nga am couronne bu dëgër bu tax nga mën a kaay la ngeen ñëw. Ñu lànk nga jël fi ñu xisbul muxni yi, sàngam ak sàngam ak sàngam yi, ñoom ñu sukkaat dellu si waat. Yii soo ko mënul décortiquer dafay compliqué pour nga génn ci cause boobu. Bi ko ñetteel mooy kañ la war a nekk, te mooy yow mu jóg rek ne tey tey damaa war a am alal, te Yàlla di bind ci ñaar rey ci ñett.
Du bind ci ñett rey ci benn. Bu nga àpp bi nga war a teddee bu ñu war a dem ci tedd. Mais bul forcer sa àdduna, parce que dañuy wax ne góor ndax dina gis ngant ou dina gis mbaax. Ah kay, lan mooy tax góor di gis mbaax? Mooy yàkkamti. Ku yàkkamti yàqule mooy mbaaxam, parce que nit du yàkkamti. Lu waral pare suba boo ko lekkee tey rek fot. Moo tax même sax boo may liggéey la bëgg ma teg pression, dama ne la envoyé ma numéro ñu transfert la ko, parce que man kenn du ma teg pression, da nga may bàyyi sama conscience sama liggéey. Toujours li ma Yàlla di yëg loolu lay def. Mais avantage bi mooy naa fexe ba jox le résultat, te lu moom fi bàyyi. Kon déjà boo xasee xam kañ la, war nga xam ci semaine bi bés bi nga xam ne boo ko ñëbee loo ci làmb du échec, foofu la kañ la bi di judd. Mooy nga xam ne semaine bi juróom-ñett juróom-ñaari fan la, mais am na ñaari des fan la nëbbu, c'est inconnu. Kon loolu waxuñu ci. Juróom-ñaari nit ñi xam, war nga cee xam ci ban bés yow si lan connecté sa wifi. Lan moo tax yow nit buy liggéey ci entreprise nga am horaire, heure booy xëy, heure bi ngay wàcc, am heure boo xam ne soo wàccee soo demee ci entreprise bi amoo droit dugaat tant que sa horaire jotut. Mais yow nga bëgg a nekk nit mais da ngay faj it semaine bi yëpp da ngay connecté wu, mais mënul nekk, mënul nekk. Xel mooy jëriñ xalaat. Faaw nga xam ci biir semaine bi am na ci bés boo ci juddu muy benn, am na bés buñ la dàkkantalee muy ñaar, am na bés boo war a laal garab, am na bés boo xam ne sarax rek la war, am na bés boo xam ne soo ci branché wifi bi lu njàq de tëx tëx Yàlla rus na ci. Soo bëggee boole lépp nag fot ngay def, doo tàkk, doo saxaar, doo teg ndawal, doo changé données yi. Doomu yaay Fatima bi sàjj rek nga naan kañ la fi judd, xaayam ku dégg séeréer.
Ci biir lancé bu am solo bi nga nekk rek, foofu lañ lay daal di téye. Da nga ne rab amul pouvoir, waaye su ko yëgee rek nit moo ko ko jox. Loolu nan la mën a nekkee?
Pouvoir bi nga xam ne rab dana ko am te mooy jinne. Jinne dafa am, rawxaan am, xuddam am, mais ñoom ñëpp bokkuñu ay principe. Mais bi nit ñi xam te mu gën a fës ci àdduna bi mooy jinne. Mais am na doole, kenn du wax jinne amul doole. Parfois nit ñëw fi jàpp fii njaboot daaneel la, njaboot bi ne ma kii def na ko ab diir bu yàgg, bu mu ñëwee def jat nga ne ma bërëb sàngam laa ko toppee, man la bàyyi jàmbur bi. Moom it mu négocier ak man ne ma dafa sàngam ma bàyyi ko, du ma def jat, damay génne dafa sar sàngam ñu libéré ko nga dem sa yoon. Parce que ñoom it danañ dem ba rus nit, ndax communication bi ngay waxee ak ñoom moo di baatu fa quulaa lahu qawlan layyina bi. Ñoom yor nañ xel di xalaat ñoom it quand même. Bien vrai que li seen ginnaaw fa bu xasee weesu weesu nañ ko, mais nit leen ëpp pouvoir. Léegi ñoom li ñu bëgg, est-ce que nit da leen ci fekk ci? Mooy jinne mooy fekk sa soxna mu nopp ko comme ni nga ko nobee, lu mu ëmb mu tuuru. Jinne mooy fekk nit bu liggéey ci entreprise mu sol la ngelaw wala loo dugg mu tas ko yaakaar tas ci. Jinne mooy fekk nit nga gëm nit ku baax mu ñu la weddi ko gëm ma, xiir la ci beneen yoon. Lesbienne juddu, prostitution juddu, leneen juddu, ñu ne pourtant day ndayam liggéey loolu. Fekk malheureusement xaw li seytaan moo koy sponsorisé. Mu delluwaat ca kàddu gi góor ga waxoon ne la am na loo xam ne ñu ko xale yi di sol te évité wuñ ko, bu leen xasee seytaane xasee xool seen jumbax bi ba dugg teg ci baaraam moom boobu, wala yaasu bilaa virus bi juddu. Mais virus boobu est-ce que dafa yem ci doom bi kese? Sët yi mën a jël seen wàll ba ci sët sëtaat yi, parce que ay du yem ci bopp borom. Mais doole bi nga am kan moo ko koy jox? Nit ñi ko koy jox. Te mooy li ma la wax sànq ne ki neutraliser li muy def mooy xëy suba rek mun a rayal ma béy, mais tontu ko yow ne ko li béy bi ban cause moo tax? Est-ce que dafa am envie da nga rayal ko béy? Dama lay laaj lan mooy sabab bi, da nga jox condition yu leer, defuloo ko du ma ko def. Mais soo ba tollu benn moment nag da nga xam ne ñoom ñii seen doole àggul fenn fi, dañ leen naan fi tegg dem saisir rawxaan bu ñëw. Moo tax ma ne 1000 jinne benn rawxaan bu nangu leen ëpp doole, parce que ñoom bu la xasee jox données yi pare nañ ca 35 secondes bu données yi changé woon du la waxaat lu xew. Rawxaan dong moo lay mën a wax mbir garanti ko fii ba 41 jours bu amee changement mu joxal la ci données yi, wala boog man yi ma yor.
Booy lekk di leen yëg, booy naan di leen yëg, sooy tëdd ñu di accompagner. Booy génn yoon ñu la kaay heure tel ak heure nga war a génn. Bu malade war a ñëw ñu la diw dana ñëw suba heure tel, mais lii ak lii mooy saraxam. Wala bu ñëwee teg ko loxo def jat sàngam, wala jël bu dee sàngam def ci jat sàngam, ñu teggi njàqare yi. Mooy waral nga xëy faj dimanche ba ngoon jot, xëy mel ni ku fajul. Moom laa wax sànq léegi sama mbokk bi Moustapha Ndiaye, ma ne ko man dafa am lu may jaaxal léegi. Damay faj dimanche ba noppi léegi, su ma xëyee sax parfois dinaa yéex a def sarax, mais damay yëg ne njaboot danaa nem mu dal. Ma dem ba yëg ne ñoom ni ma leen naturalisé léegi, parce que demi faj dafay compliqué, parce que ñii dañuy laaj lii, ñii laaj lii, mais bu sa xol nangoo ngay joxe di leen teral, dañuy dem ba ñoom it dañuy bokk ci yow. Même boo defee njuumte dañ lay jox mise en garde nga rectifier ko, mais duñ la gaañ. Kon faaw wax ne jinne soo amee doole rek nit ko jox. Dañoo am jullit am yéeféer. Jullit bi faaw mu am li mu bëgg, man nga xam saraxam di ko defal. Yéeféer bi faaw mu am li mu bëgg, nga xam saraxam di ko defal. Mais bu fekkee fu la laajee gàtt nga tuur deret, fu la laajee nga def ko, sëriñ bi mbir du demee noonu de. Parfois di nga ñoom laaj leen ñoom, parfois ma tëb gàtt ba war ko rendi, ñu ne ma bu ko laal. Billahi la si la barke Muhammad, barke Seex al Xalifa, barke Seex Seydou Abdou Moustapha Sy, ne ma utul gàtt sàngam def sarax, ma dem ba war koo tër sama njaboot ndaw yi ke ca géej ga sa sëriñ ma bu ko laal, bàyyi ko mu dem parce que tey du bésam. Mais loolu soo yemee ci jinne yii rek da ngaa mën a jox données yooyu, mënu la ko jox. Si yaay sukkandiku doo wax dem leen ba Inde, ba Grèce, ba Siin, mooy nit ñi la mën naa jàpp doomu yaay Fatima ci wëñ ne ko yaa ngi yàq sa ngelaw, maa leen gën a jàng lu baax, gën leen a jàng lu bon, te ëpp ma fayda, ëpp ma xam-xam teg ci, waaye du ma tooñ gor, mais boo ma tooñee dama lay yeew ba yëg sa kaw. Na nga dumaa nit mu wàcc, na nga dumaa jinne ñu wàcc, parce que yow day fekk li nga liggéey yëpp ba mu mat, ñoom duñ fi taxaw. Mais faaw ñoo xam ne ñoom buñ amee doole rek nit lañ jox doole. Mais doom bi nga yar sa biir kër muy am 2 ans, boo génnee mu daw topp la ne la jox ma 20 000 francs, 30 000 francs nga jox ko, bés bu demee ba gis yow lu muy def da koy rëdd ji. Mais kon yàq-yàq moo waral baatu yaral moo gën yàq. Ñoom noonu lañ mel seen biir, moo war yaru ñu yàq. Léegi yow mi Yàlla dénk nga yor leen, ban comportement ngay war a yaree? Mooy ñi bëgg berkelle te fa la ñu war a yenn yi, utal leen berkelle ñu dem yenn ji fa. Ñi bëgg gileem, utal leen gileem ñu dem yeewu ji. Ñi soxla golo gi yeewu la ñu dem yenn ji fa. Ñi soxla laax dafa leen saraxu laax. Soo ko dee jël tiir bi sànni ci géej gi, ñëpp dal, doo gaañ gor. Xaayal ko dégg séeréer nag.
Macha Allah, nit naka la war a def ba mën a mucc ci loolu lépp?
Nit mucc ci yooyu yëpp ci kàttanu suñu borom lay nekk. Bi jiitu mooy yow nit su nga nekk ndaw, moytul foo dem ñu jox la tur ne la wirdal ngay wird, risque gënu ko weesu. Man li may wax xam naa ko parce que ginaaru kenn nenu ma. Bari na ñu ci bari ñu jël tur jox la turu Yàlla, seen compte lañ koy identifier, loo xëcc seen compte lay dugal, doo tàkk, doo saxaar, doo paas bal. Man jaar naa ci kurus, am na lu bari lu ma ci xam. Sama kurus gi mille et quelques per laay door, mais bi ma demee ba décortiquer lii yëpp, dama sukkandiku ci am kilifa rek, yem ci salaatan tu'arrifuna bi iyaahu bi bàkk ñett ñi ma am, muy sabbih isma rabbikal a'la, bàkk te ñaanal ki maamul ku dul moom, ñaanal umma islamique, dugal la sama bopp ci biir garantie bi. Mais kaaraange dañu toll ci jamono boobu, nga jamono bii bi jiitu amal kilifa ba moytu luñ la jox nga jëfandikoo. Bi ñaareel mooy fexeel fonk sarax. Bi ñetteel mooy bàyyi xel ñaan. Sarax mooy tax nit mucc, ñaan mooy tax nit am kaaraange. Te jamono bii parfois ma jékki-jékki recevoir benn rendez-vous nit ne ko waa xanaa kii du diw, nga ne ma man la diw kay. Ma ne ko te yow ma daan dégg di la seetaan ci télé parfois ngay wax ne wàllu kaaraange am nga ci lii, am nga ci lii. Mun ma waaye sart du wat boppam. Ma ne ko mais c'est faux. Baatu sart du wat boppam foo koy teg?
Mooy yow mi faj te mënoo aar sa bopp. Mais demal seeti sa bopp. Mënuma man li ma jaaxal su ma fajee juróom-ñaari bopp rek su ma xëyee sax damay am problème pour dégg. Mu ne ko waa léegi kii xoot dimanche bi laal santaan bi bopp bu xëyee taxaw di wax ak yow. Mu ne mais yow doo ñun duñu yow. Ñun nangu ne dañuy faj te xam na ne Yàlla moo la faral jox la cër. Kon dimbale ma rek ma am kaaraange. Mu ne ko da ngay def sàngam ak sàngam, ma def sàngam ak sàngam. Ne ko waaye ci kàttanu suma borom li la sonal ci 10 minutes laay faxas lépp wàcc. C'est-à-dire yooyu bu koy nit ki wax du dafa sawar làmmiñ, dafay toog ci lu dëgër soo ko wax. Moo tax ma ne la ñett yii mooy tax nit ki mucc. Moytul foo dem ci ñaankat nay kenn bëggul nay keneen ak ci bokk yëpp jox la tur day xëcc di wérd. Surtout suñu génération bii da nga xëy sa bopp daw wala sa xel daw wala nga xëy gis loo mënul gisati wala ñu xëy làq sa fit parce que yow li ngay wérd parfois am lu la dikkal laaj la sarax te mënoo ko décortiquer. Mais ki nga xam ne jox nañ ko secret bi te mu dem gëstu ji ci yow la koy essayé. Mais am na doom, am na rakk, am na mag, da koy essayé ci ñoom. Mais yow lay woon ne la sama soppe nga, dama laa yéene teraanga, kaay ma jox la ko. Ngay widd ba ren di déwén dara du tàkk, nga torox ba kenn du xam looy niru, fu la fekk ngay waxtu rek. Xale yëpp am nañ problème bopp ndax kurus yi dul jeex. Jaamu ji leen Yàlla te ngeen liggéey dabu ci barke seen waajur yi, fonk seen kilifa yi, lu def ngeen teg ci loxo Yàlla suñu borom. Ci kaw loolu nga amee garantie, am kaaraange. Mais parfois nit ñëw fii ngeen kenn du xam li mu niru. Mais su may sàjj ci lim ndama parti heure laa la jox, mais mën naa waat ci sang bi yaa rasulallah mais su ma enregistré gën 300 bopp ñaar ñoo ci échec. Billahi la ilaha illa huwa, fan laa ko teg? Bu may xëyee xëy fay 1000 cas 1000 mën naa xëy faj ko, dara du ma métti. Parce que bala maa génn xam naa heure bi may génn, xam naa waxtu bi may génn, xam naa fas yi war a dugg, xam naa bi war a génn, xam naa 4-4 2 laa war a teg wala 4-3-3. Match bi dama ko maîtriser. Match ba war a taxaw pour défendre match bi, xam naa fi may jaar pour défendre match bi. Su ma amee match bi baax na. Mooy ma xëy xam ne tey sama connexion neexul, ma jël temps pour yéex a wàcc. Fi jant bi fenkee ma def li ma war a def, connexion bi jàll dem. Ma xëy xam match bi tey maa ko moom, fajar lay xëy saa ji dem sama yoon. Ma xëy parfois, mais faj ak loolu ñoo ànd. Parfois nga xëy yëg ne tey nekkoo à l'aise, du yow personne, mais sa njaboot am na ñu ci nekkul. Mais nga war a def tak réglage bi. Mais yow mu nekk ci championnat wala tey jii Sénégal am na match amical wala match qualification, mais coach mën na def convocation ñi mu yaakaar, mais dernière minute ki mu gën a yaakaar mën naa am blessure. Après nu muy def ci calcul bi lay nekk, bu gisul lu ko doy mën na teg 4-4-2 4-4-3-3 pour même bu amee match nul baax na, mais moo gën jël defet. Mbërum làmb parfois ñu wax la conseil nga dem ba ci biir gisoo loo xam nga téye sa bopp. Même mun lay daan la daane par décision arbitre, mais doon na ko def quatre appuis. Mais faj bi noonu la mel. Faaw nga xam ci jour bii sa jour la, loo ci làmb day mars lu jigéen sukk jur mënu ci dara, nga dugal fa sa bopp li teg la nga teg ci alayhi salaam bi akamil hakimin. Faaw nga xam diggante 9 heures ba 10 heures wala waxtu jant bi fenk heure bi nga ci war a génn ak ban couleur la lay laaj tey nga génn. Couleur sax da ciy feeñ. Parfois nga war a génn sax sol yére ba jël ñu la kaay. Xaalamu ngelaw bi dafa jël temps bu yàgg, ngelaw bi ni muy dawee dafay yéex. Changer couleur yére bi nga def ci couleur sàngam couleur sàngam, parce que dooy génn fanweeri bët wala 100 bët yi lay tegandoo bët yëpp casque nga loolu ba noppi. Moo tax faw nga xam kañ la ak fan la ak naka la. Tey fàttali bokkul de. Yii boo ko ndarul képp bàyyil faj sàkku ji xam-xam xaayam ko dégg séeréer.
Macha Allah rek lañ ciy teg. Noonu rek la ñuy daal di def xuus jàll ci actualité. Dañu seetlu ne daf ci am benn kuréel boo xamante ne fii ci Sénégal gëmuñu mag ñi. Non seulement gëmuñu mag ñi, dañuy dem rooti indi ba pare nag bëgg a imposer. Noonee tamit la ñuy nekk di xëccaale ñenn ñi nekk ci yenn kër yi. Lu ni mel, ban jàngat nga ci am?
Boo xam nga àdduna moom baatu nañu fi yàgg bàyyi ma nga ko wax, waaye li ci dexuñu dafa bari. Baatu nañu fi yàgg bàyyi, nañu fi yàgg bàyyi, bu ñu fi yàgg bàyyi lépp dina leer. Xam nga man na ngëm-ngëm du ma ci dugg.
Waaye ak koo mën a nekk, man nit lay waxal, mooy yara sa nopp, yar sa bët. Man ku ma amul njariñ du ma la topp, ku mënul ci man dara du ma la topp, bu ma la gëmul du ma la topp. Te mooy man boo ñëwee ne weddi nga mag ñi fi nekk, am nga ci droit, yaa moom sa ngëm-ngëm, mais warmaal ñi fi nekk. Mais boo leen mënul warmaal, may leen jàmm parce que dëkk loolu lañ. Mais man daal bu ma mënul d'accord mooy ñun dong ñoo valable, ku dul ñun valable. Te boobu moom wax dëgg Yàlla man du xalaatu nit, te nit buñ koy wax ci biir nit moo ci nekk. Yàlla dafa bind nit jox ko xel ak xalaat, ñii dëppoo ci lii, ñii dëppoo ci lii, mais même yow bu ngeen dëppoo ci nit ci principe, bàyyi ko ci ngëm-ngëmam. Li des nag ñu teg ci loxo Yàlla suñu borom. Xaayal ko dégg séeréer.
Leer na nañ sang bi. Duñu def leen rek lu dul bàyyi la nga tàggatoo ko téléspectateur Mourchid TV ak internaute Kenn Bëggul TV.
Bàkk tey sargal rek ki ma amul ko dul moom, muy Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, te dundam nag amal njëriñ lool umma islamique. Yàlla na borom bi dundal ko 1000 at ak ñi ko ko yéene. Kon nag wa ma salika ala laahi bi asisin, wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ñun itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mboolem équipe bu technique gi jàpp ci liggéey bi ba mu mën a yemb, di jaajëfal tamit internetu Kenn Bëggul TV. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci bu yàggul dara ak
Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha. Yitteem moo yegg ci lu mu mën a doon. Bu la ko wax ak kenn, wax ko man ba noppi. Ma di leen ko ñaan yéen njaboot gi. Waaw, ñu bàyyil ma ko xel rek. Yéene yu rafet rek la am.
Leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabab lu leen.
Sabablu leen.